Bismillah. Kon ñu ñëw ak yéen ci tey ci ngëneelu weeru koor. Weeru koor nag di weeru nga xam ne ngëneel yi mu làmboo bari na lool. Nga xam ne bokk na ci ngëneel yi mu làmboo moom weeru koor, 10 fan yu njëkk yi raxma la, mooy yërmande. 10 fan yi ci topp njëggal la, maxfira. Yeneen 10 fan yi mujj moom xetxun mina naar, suñ boroom dalay goreel ci safara. Kon 10 fan yu ñu nekk nañu xam ni kon buntu yërmande ni ubbeeku na, buntu tuubi. Kon nañu tuub dellu ci suñ boroom, di bëri lu ñuy jàng alxuraan, salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi, def istixfaar. Am na ci solo lool. Képp ku nga xamante ne amoon nga lu la naqari sa bopp, nga bëgg koo bàyyi, boo góorgóorloo ci weer wi rek suñ boroom na la jàppale. Mboolem ñaawteef yoo doon def rek duñ ko bàyyi. Képp ku nga xamante ni xeetu jaamu Yàlla daan nga am mbébét di ko def, waaye du la yomb, képp ku ci góorgóorlu rek danga fiy jaare suñ boroom tàggatal la say cër ba jaamu Yàlla yomb la. Kon weer waa ngoogu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci jàng alxuraan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tuub dellu suñu borom, istixfaar. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.